Tomb bi mooy Ibnu Taymiya ak xutbaaniya, martaba xutbaaniya. Li waral tomb bi mooy, yaakaar naa yéen a may dégg. Tomb bi li ko waral moo di démb ci ni démb la, yaakaar naa ci niqaash ba ñu doon niqaash ak gaa yi, donte niqaash ba amoon na problème ndax dafa amoon indibaat ak dañoo àggoon ci tomb boo xam ne dama leen a wax ni Ibnu Taymiya mi nga xam ne mooy seen kilifa gi gën a mag saxal na ne jaam bi dina àgg ci boromam tabaaraka taala foo xam ne suñ borom da koy jox ay lenge yoo xam ne day mel ni moom day soppaxndiku comme suñ borom, te alors que du Yàlla. Loolu nag buñ ko waxee tekkiwu ne suñ borom day séddoo nguur gi de, loolu du ak séddoo. Suñ borom may la martabab sàngam boo xam ne bu ko neexee sax nanguwaat ko ngay def te la ngay te doo def lu ko neexut. Maanaam suñ borom dafa xereñ. Suñ borom martaba bu mën demee jaam ji muy def du def lu ko neexut. Maanaam suñ borom xereñ na xereñ ba rëdd na xaatib na ab dogalam ci azal, nga xam ne jaam bi lu mu mënti def du génn la suñ borom rëddoon ne day am. Nga xam ne lu mu mënti def rek boo delloo ci lawxul mahfuus da nga fekk ne suñu borom dogaloon nangam nangam dina am. Moo tax suñu borom rëdd na ni lépp luy xew du génn ci lu ko neexut. Léegi nag bu ñu dee ba jëme jëma suñu borom azza wa jalla may ab jaamam nangam, kooku da ngay xam ne suñu borom may na ko, waaye du génn na meelu suñu borom total, du ko mën a génn. Loolu lu mel noonu nag la Sëriñ Tuubaa di wax ne yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan bil mulki wal malakuuti dahra yallaahu. Léegi nag ma ne leen ñoom yu mel nii boo ko waxee dañ naan la shirk, dañ koy weddi naan la shirk loolu bokkaale la, alors que ñoom dañoo xamul ne Cheikh Lam Taymiya jëma saxal na ko. Loolu nag problème bu rëy rëy la, maanaam di weddi loo xam ne yaa ngi koy weddil say adversaire alors que yow xamoo ne say sëriñ dañ koo yaxal bind ko dëppoo ca nangu ko te yow xamoo ko. Loolu nag da leen dal ñu bare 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 bare. Xaybal la mi ma doon niqaashal loolu ba ma koy njëkk a wax ci mën la ko déggee woon bañ waxtaanee WhatsApp, ma naa ko ixaal na ko demal nga jàng ko, mi ngi ci seen téere bi tudd qaidatun sharifatun fi lmujizaati wal karamat, Ibnu Taymiya moo ko taalif, ca boobu la ko jàng. Ci la jiitu ci téere bi nag yaakaar naa moo la ëpp jàng comme jeex, moo la ëpp accès ci téere bi yaakaar naa. Alors léegi nag loolu mel na ni dama lomb tey ci live bi ñiy leeral ne xam naa dinaa def vidéo nag gën koo tënk, waaye xam naa moom bu ñëwee partagé leen ma ko live bi sànq gis naa ko mais dama xawoon a jàpp. Dañuy leeral dëgg-dëgg mbir mi nu mu demee. Cheikh Lam Taymiya mbooleem li salafiyé yi di wax di weddi xaaj bi da koo saxal, ndax wax naa ni ci Cheikh Ibn Taymiya martaba yi mu wax ne suñu borom dana ko may ab jaam àgg na ci fekk loo xam ne daa faatu ba pare nga fëgg ko mu daal di yukk, mooy dekkil ko faatu. Loolu Ibn Taymiya saxal na ko ci téereem bi tudd an nubuwaat, kitaabu nubuwaat, foofu la ko Ibn Taymiya saxal. Saxal na ko lu dul benn, saxal na ko lu dul ñaar. Moom Ibn Taymiya ci jëmmam dafa moom ci jëmmam dafa amoon soppax def gu mel noonu, maanaam moom ci jëmmam maanaam rawxaaniyaat yi jinne yeeg yu mel noonu da leen daan lijjanti fi mu ne, da leen daan lijjanti. Loolu moo tax gaa ñi li bari ci li leen dal ci li ñuy weddi, aha kay dafa daan lijjanti rawxaaniyaat yi. Ibn Taymiya ci téereem bi tudd ad dalilu wal burhaan ala sar'il jinni lil insaan, nee na jaam bi dana àgg, maanaam moom nee na moom ci jëmmam daraan dóor ay jinne, daraan fekk ay jinne dugg ci ay nit mu leen jàpp di leen dóor ak yooyu. Moom daanaka xëy na bu fekkee di daa tege ci yoonu siraatal mustaqim moom suñu borom may na la nga mën a kii nga mën a soppaxndiku ci jinne yeeg rawxaaniyaat yi. Téere bi mi ngi tàmbalee ci maanaam téere bi, maanaam ngir tënkal la téere bi li ci Ibn Taymiya wax lépp. Ibn Taymiya daa wax ne, maanaam ci téere bala maa ñëw ci tàmbalement commencement téere bi lim saxal lépp ci muy risaala ba am solo, maa ngi leen ko ixaala, nañ ko téléchargé ngeen jàng ko, ndax bëri ndax armu la ci gaa yi. Mel na ni dem bi diggante bi ma ko indee moom daa mel ni tarkala, daa mel ni dal maanaam paanug yemb gu ñu sotti ci mpenj moo xam ne dañoo tëj buntu ba te kenn du génn. Bi ci njëkk, Ibn Taymiya saxal na ci biir ne jaam bi dana àgg foo xam ne suñu borom da koy may kashfu gi ko suñu borom bi tabaaraka taala di may, day dégg lu kenn mënta dégg, day gis lu kenn mënta gis, day xam lu kenn mënta xam. Loolu mooy premier article bi ci Ibn Taymiya saxal ne loolu jaam bi dana fa àgg, muy benn. Ñaareel bi, Ibn Taymiya saxal ne kéemtaan ni ko yonente yi amee, ñe keneen ku dul yonente bi noonu la koy amee. Wax ne Xudar du ab yonente te daa amoon kéemtaan.
Umar ibn al-Khattab, qissatu Saariya, Abubakar ba mu jàkkaaroo soxnaam sa, mu daal di toll diggante Abubakar daal di jàkkaaroo moom, daal ne ko doom ji jigéen la. Daal di koy xamal ne ko lii nekk sa si biir bu génne jigéen lay doon. Te loolu matériel yi jamono yi nga xam ne maanaam moyen yi nga xam ne ci la ñuy xamee, nga xam ne jigéen bu ëmbee bu toll benn diggante bi mënees naa xool ba ni waaw, diggante bii kat mën na ca, buñ ci xoolee mën na ci xam-xam doom ji góor la am déet. Loolu amutoon jamono saxaaba yi. 1400 ans après loolu Ibnu Taymiya xool Seydina Abubakar Siddiq xool jigéen, loolu saxaabi amoon. Ibnu Taymiya saxal na ko. Ibnu Taymiya saxal ci biir ne daa bokk ci karaama yi gaañu ba, daa bokk ci karaama yi suñu borom di maye, mooy nit ki suñu borom dana ko mën a may mu dox ci kaw ndox, di naaw ci air bi, di toog ci sawar te du lakk. Ak bi nga xam ne mooy bi ma ci yitteel, mu bokk ci yi wax ne mooy suñu borom kalimaat diine yi mi maye, jaam bi bu ko amee day mën a def tasiir ci monde bi. Ibnu Taymiya maanaam lii da ko wax mu leer nañ, lii sim bi kenn mënu ko lëntal. Jaam bi day àgg foo xam ne day def at tathir fil aalam. Tathir fil aalam mooy def soppaxndiku ci monde bi, di def ci monde bi, di tasarruf ci monde bi. Loolu benn la. Ba ca des moo di Ibnu Taymiya wax ne daa bokk ci kashfu, daa bokk ci kashfu yi suñu borom di maye, mooy jaam ña la ñuy fanaanoo di ko def ci seen biir, ci seen biir néeg wala ci seen i ëtt, ci ay xeeti ñaawteef nga mën koo xam. Ibnu Taymiya saxal na ko ci risaale bi. Maanaam dama lay tënkal rek, dama ba ma ko jàngee daa yàgg, dama ko noté woon. Ibnu Taymiya saxal ci ne ci risaale bi ne jaam bi dana dem ba nga xam ne lu xaaraam ak lu daggan ci kashfu la koy xamee. Maanaam lu xaraam ak lu daggan dootu xamee ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, waaye ci li ko suñu borom wuññi ci xeeti kashfu ca lay àgg ba xam loo ko jox wala loo ko wax mu xam ba xam dagan lu waay def, wala loo ko jox mu xam ba xam lu dagan la lu daganul. Ci risaala bi ci la Ibnu Taymiya saxalee ni jàng alquran léegi-léegi zikkar, salaatu ala nabi, xeeti zikkar dana ko gën. Maanaam léegi-léegi nit zikkar wax laa ilaha illallah wala salaatu ala nabi, moo xam salaatu fatiha yu mel noonu, maanaam zikkar rek la wax d'une manière générale. Ibnu Taymiya neen léegi-léegi zikkar ci jëmmam moom mooy gën jàng alquran. Ibnu Taymiya wax na loolu ci téere bi. Ibnu Taymiya waxaat ne ñu bëri ci sunu xeet wi luñ bëgg a xam ba xam dagan na ak aram na, ci yoonu kashf lañ koy xamee. Nga xam da nga leen tegal aw ñam ñi suñu borom ubbil leen ñi am baatinu xam ne lii da lii da ko kii. Xam nga yii te ci sufiyanke lañ ko xamee. Te Ibnu Taymiya daf koy wax, ah, Ibnu Taymiya daf koy wax. Alors léegi nag dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo ñuy teel ci tàmbaliment bi. Li ci njëkk mooy Ibnu Taymiya daa wax ne mooy li tàmbalee ci wa in kaana ismul mucjizati kulla xaariqin lil aada fi lluga. Maa nañ maanaam yéen ñu yor qaidatun fi lmucjiza wal karama, tàmbali leen foofu ba ci fi baat bi teere. Ibnu Taymiya nee na baatu kéemtaan buñ ko waxee, lépp loo xam ne daa xotti baax, lépp loo xam ne daa xotti baax, maanaam bu ko nit defee day xotti baax, lu yéeme lay doon. Baatu mucjiza buñ ko waxee da koy làmbaale. Ibnu Taymiya teg ci ne mucjiza nag dañoo baaxoo buñ ko waxee ab yonente moo koy am, waaye nag karaama la ab wàlliw di am, waaye doon dañaay rek benn lañ. Ibnu Taymiya teg ci ne maanaam damay leeral rek ci liñ doon wax ne Ibnu Taymiya waxul loolu, loolu xëybal la wax. Xam naa nag Cheikh Mohamed Sylla envoyé moo ko kii bi, bu fekkee mën na ñëw, bu fekkee ñëw di baax na ñu leeral rek, dañuy leeral. Ibnu Taymiya teg ci ne ñun li ñuy wax mooy sifaatul kamal tarji'u ila thalathatin. Maanaam dama koy wolof rek bu ma jàngi texte yëpp, nañ gën waxam ji tàmbalee fa naqulu ba anil alamin. Mu ne melokaan yi mat sëkk day dellu ci ñett: xam-xam, kattan ak doy loo sa bopp ajoo jëm ci leen ba kenn ba fenn. Mu teg ci ne bu la neexee nga ni melokaani mat xam-xam ak kattan dong la. Ibnu Taymiya teg ci ne kattan benn ñaar ci ñaar lay mën a manifesté woo. Mooy nga am kattanu jëf, te mooy te kattanu jëf googu, diglu leen baax li Ibnu Taymiya di wax. Ibnu Taymiya mooy leer. Ibnu Taymiya teg ci ne wala maanaam kattan dama koy wolofal nag ngir mu leer ba arab yi bëgg mu ci bari. Ibnu Taymiya nekk maanaam melokaani mat sëkk ci ñaar lay dellu, kattan ak xam-xam. Mu ne kattan benn day appliqué wu ci jëf, muy kattanu jëf. Mu daal di firi daal ne kattanu jëf googu nag, dégg nga, Alhamdulilah. Day mel ni gis naa njugu bi ci suuf yi. Njugu bi yéen dañuy waxtaane xam-xam bar suñ bi ku mën a yëg laa biir nga mën ko, boo ko mënoon nga bàyyi ko. Cheikh Lam Taymiya teg ci ne maa ngi tudd Cheikh Lam Taymiya rahimahullah teg ci ne kattan benn mooy da ngay am kattanuk mën a def jeexit, nga mën a def taasiir. Taasiir mooy def jeexit rek, maanaam buñ ne def jeexit, def dara rek mooy nga def wala dindi mooy jeex. Benn nga daal di mën a bàyyi, benn nga am kattanuk mën a bàyyi dara. Cheikh Lam Taymiya nee na loolu nag buñ ko waxee mooy nga doyloo sa bopp. Waaye nag bu njëkk bi moo gën. Bu njëkk bi mooy kattan gi nga xam ne da nga koy mën a def ngir mën a def jeexit, ngir mën a influencer, ngir mën a def jeexit. Ibn Taymiya tey teg ci ne ñett yi munta mat lu dul, maanaam munta nekk lu mat sëkk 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 ci anam nga gën a kawe lu dul suñu borom. Maanaam bàyyi xel, nee na li suñu borom cër bi mu ci am mooy anam ga ci gën a mat sëkk. Loo gis lu ne jaam bi am na ko, suñu borom da ko am, daa am ka anam ga ci gën a mat sëkk. Bi mu waxee wax nag ba ñëw ci la wàcc, léegi nañ jël waxam ji tàmbale fa ma kaana min al xawaariq. Ibn Taymiya teg ci ne lépp loo xam ne xar baax la, nit ki da ko def mu nekk ak xar baax te nekk ci buntu xam-xam, loolu ci yii lay mën a diffusé woo te yëpp day mën a nekk. Te mooy yan? Bi ci njëkk mooy jaam bi day àgg foo xam ne day mën a dégg lu keneen mënta dégg, muy benn. Lii nag mi ngi ci Majmuu al Fatawa volume 11 page 173. Man maa ngi ci page 173 bu dee ci tabax bi nga xam ne moom la ixaala woon démb ci mool boobu. Ibn Taymiya tekki ne jaam bi bu àggee foofu day dégg lu kenn mënta dégg, di gis lu kenn mënta gis, moo xam day nelaw, moo xam nekku ci nelaw, di xam lu kenn mënta xam, moo xam ci wax yu gi la, moo xam ci ilham. Yaa ngi yëg de, jaam bi bu àggee foofu day suñu borom da koy mën na koy ilham, muy xam lu kenn mënta xam, loo xam ne keneen mënu koo xam ku dul moom, muy dégg loo xam ne keneen mënu koo dégg ku dul moom. Ibn Taymiya may wax ak seeguma ci texte bi. Ah, may wax damay wax ne maanaam texte bi kenn mënu koo lëndër rek. Maanaam li gënoon mooy nga ne daa juum, comme ni ñu ko baax ngeen ni toppuñ Ibn Taymiya. Gars yi moom comme boo leen tànkee foofu la ñu mujjee yow, toppuñ ko, du sunu roy, duñu sunu roy waa ci diin, te bu leen arrangé ci moom la ñuy toxale. Waaye di ko jéem a la yàlla nag moom sëñ bi day gën a yokk ci xar mi karaw. Mu ne jaam bi day àgg foo xam ne ci martaba bi nga xam ne jaam bi bu fa àggee day xam lu kenn xamut. Loolu ñaari étape lay mën a doon, mooy day doon wax yi wala mu nekk ilham. Ibn Taymiya teg ci ne jaam bi bu boobaa nag la ñu mën a wax ne jaam bi am na kashf. Oh, ñu ngi may woo de. Jaam bi am na kashf, am na lu ñu tuddee ay muxaatabaat, mooy nit koo xam ne da ngay am koy wax ak yow te doo xam kii wax ak yow comme doon. Ibn Taymiya teg ci ne lépp loo xam ne ci buntu kàttan la, maanaam xar baaxi kàttan la te suñu borom di ko mayee, lépp loo xam ne xar baaxi kàttan la te suñu borom di ko mayee, maa ngi ci page 160 ba tey, loolu la ñuy tuddee ak taasiir. Diglu ni Ibn Taymiya xaajee, Ibn Taymiya ni mu xaajee mbir mi, lépp loo xam ne xar baaxi kàttan la te suñu borom di ko may jaam bi, loolu la ñuy tuddee jeexit, def jeexit, mooy kàttanu mën a def dara. Kon c'est-à-dire kon Ibn Taymiya fii d'accord na ni jaam bi ni mu mën a soppax di ko ci mbir yi mooy day am kàttan. Mu teg ci ne mën naa nekk wa qad yakunu himmatan wa sidqan, mën naa nekk ak himma, mën naa nekk ak dëggu, mën naa nekk ak woote, mën naa nekk ñaan gu ñu nangu, mën naa nekk it ci jëfi yàlla ji nga xam ne laa ta'thir lahu fihi bi xaal. Maanaam man diglul Ibn Taymiya fii dafa leer sax, maanaam fi ni ñoom boo ko dañ naan ne Ibn Taymiya li mu doon wax mooy nga jaam bi daal di ñaan borom. Déedéet, Ibn Taymiya nee na ñaar lay mën ci li ko suñu borom may, suñu borom jekki-jekki fayul ko wala defal ko li mu bëgg te jaam bi laaju ko, ñaar lay bokk. Léegi nga ñëw daan ne wa qad yakunu himmatan wa sidqan, daan dagg foofu. Déedéet, yi dafa leer. Wa qad yakunu min fi'lillahi alladi la ta'thira lahu fihi bi xaal. Mën naa am jaam bi bu àggee ci kattanu suñu borom bi taala may ko mu am xar baax, mu am xar baax, mu am kattan, mu am ay karaama, mu mën a def soppaxndiku ci monde bi. Suñu borom bu ko mayee kattan, kattan googu noonu ñaar lay mën a doon. Benn, moom mu ñaan yàlla, mu gis dara lu ko neexut, ah yàlla bu nekk nit ku tàng, mu ñaan suñu borom, suñu borom nangu ko ci sensé loolu, wala mu nekk loo xam ne moom moo koy def, wala mu nekk loo xam ne suñu borom ci jëmmam moo jekk-jekk defal ko ko ta kii. Mu joxe misaal, mu ne lu mel ni li yàlla wax ne lu mel ni alak am noonam, nit koo xam ne daf laa tooñ, sa ruux, sa ruuxaaniya wala sa martaba bëgg a fayu, suñu borom taala jëlal la paar, jekki-jekki fayu la, daal di soppaxndiku ci sa place te fekk yow ñaanoo yàlla. Kon lii day am. Kon Ibn Taymiya daa saxal ñaar yëpp, neen ñaar yëpp day mën a nekk. Leer ci la indee xadiisu képp ku noonu sama wali moom kooku moom déclaré guerre.
Yaa ngi dégg? Ibn Taymiya teg ci ne niki noonu mën naa nekk ci buntub xam-xam ak kashf ci buntu. Oh, mbokk yi, ñu ngi may. D'accord, ñu ngi may avertis de. Ibn Taymiya teg ci ne lépp loo xam ne ci bépp ci ñaar yi, muy kashfu ak taasiir.
Salaamaaleykum. Maanaam gars yi ci suuf nañ tapote, comme bu dee mu mën a kii daal, ñu tapote buñ ko fàtte wax.
Waaw, day mel ni waa Atlético Madrid ñu ngi signalé live. Ok, tayib. Léegi Ibn Taymiya nee na ñaar yi bu mu ci mënti doon, te mooy kashfu ak taasiir. Kashfu gi mooy suñu borom may la ngay dégg ak di xam lu keneen xamut. Taasiir gi mooy bu la ko suñu borom mayee pare nga di ko jëfe, maanaam nga di ko pratiquer, ngay def jeexit, ngay def di dindi, mooy taasiir gi. Loolu mën naa nekk ci jëmm, mën naa nekk ci jëmmi suñu borom bi tabaraka taala. Mooy li mu waxoon léegi. Léegi Ibn Taymiya ci loolu la leeral nag, di leeral, di leeral, di leeral, di leeral, di leeral, ba indi téere yi nga xam ne dañ koo taalif ci karaama Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la waxee ni nag, bi mu ñëw ci page 174, ci la waxee ni kattan ak def jeexit dana àgg sax ba jaam bi mën koo def ci al aalamul alawi aw ma, dégg nga, maanaam ci monde ba ca kaw, monde ba ca kaw ak monde bi ci suuf lépp. Ibn Taymiya nee na àgg na sax bu boobaa sax nit ki day mën a def kattan ci xayawaan yi, bàyyi ma yeeg gàncax yeeg yëpp da koy mën. Manoon ne xaybal laa daa xamut, maanaam xaybal laa damaa jàpp ne xëy na boo ko jàngee jàngu téere bi. Ibn Taymiya baat yi muy jëfandikoo ni mu leer, kattan ak taasiir gi suñu borom di may jaam bi ginnaaw bu ko mayee karaama yi, jox ko martaba goo xam ne day mel ne suñu borom da koy solal ab yére. Nekkul Yàlla suñu borom du séddoo nguurange, waaye lu suñu borom di may jaam bi la boo xam ne du ko def Yàlla. Ndax ba tey jaam bi day soxla borom taala te mënut a ñàkk borom. Li fekk nag ab jaam nag mi ngi am sifatul, yaani mi ngi aajowoo boromam tabaraka wa taala, kooku moom àggu ci daraja nekk Yàlla. Ibn Taymiya ne kooku day am kattanuk mën a def jeexit yépp da koy mën def ci jaww jeeg wàcce ndox meeg yépp da koy mën. Léegi nag Ibn Taymiya ci la leeral nag, mbokk yi, ci la ñëw ba ci fasli bi mu ubbi tuddee ko alxaariqu kashfan kaana aw taathiran. Léegi Ibn Taymiya ci la waxee ci page 177, wax lu leer, wax ne fal ula, bu njëkk bi, qadariyatun kawniya, wa thaniya sharciyatun diiniya. Muy kéemtaan yoo xam ne suñu borom da koy may jaam bi, yenn yi aju ci l'univers bi, ci adduna bi, yenn yi aju ci diine. Mu teg ci ne wa kashful ula al ilmu bil xawaadith al kawniya, wa kashfu thaniya al ilmu bil mamurat al sharciya. Bu njëkk bu la suñu borom mayee, da ngay mën a xam xew-xew yi nga xam ne mooy am ci adduna bi. Bu ñaareel bu la suñu borom defalee kashfu, da ngay mën a xam sharia. Mu ne wa qudratul ula at ta'thir fi l kawniyat, wa qudratul thaniya at ta'thir fi shar'iyat. Bu njëkk bi, bu la suñu borom mayee kattan, maanaam bu la suñu borom mayee kashf, maanaam kashf ki day ànd ak kattan, day ànd ak capacité. Suñu borom da lay ubbi wan la nga xam ba pare, suñu borom continuer may la capacité nga mën a jëf. Su borom nee na kashf gu njëkk gi, Ibnu Taymiya nee na kashf gu njëkk gi, boo suñu borom mayee jaam bi, da koy may kattanuk mu mën a def ak di dindi ci monde bi. May wax ne moo tax ma ne ñii la ñuy wax Sufyaan gi waxuñ ko. Ci la waxee ne nag wa qudratu thaniya kama anna al ula tanqasimu ila ta'thirin fi nafsihi. Léegi nag ci jaam bi, foofu la jaam bi di àggee ba nga xam ne day mën a def sax jeexit ci boppam moom. Ci may wax nee na jaam bi day mën a def ci boppam. Xam nga Sufyaan ki am na lu ñu tuddee at tatawur, mooy nit koo xam ne mën naa tatawur ci jëmmam, mën naa def jeexit ci jëmmam, nit koo xam ne day soppiku. Maanaam boo duggee léegi ci néegam, jëmm ju nga koy fekkee, boo génnaatee, boo duggaatee, jëmm ju nga koy fekkaatee mën naa bañ a bokk ak jëmm ju nga koy yoroon. Loolu day amoon na ci gaañu baax ñoo xam ne sin bi maanaam dañuy soppiku ci seen jëmm, dañuy soppiku, mën nañoo xees pecc, nga ñëwaat fekk leen ñu ñuul kukk. Loolu dana am. Xëy na loolu la Ibnu Taymiya di junj fii di wax ne ñoom dañuy àgg foo xam ne dañuy mën a def ta'siir. Oh, dañuy àgg foo xam ne dañu mën a def jeexit ci seen bopp, di mën a def jeexit ci keneen. Ci la tudd Ibnu Taymiya daa tudd yii kamashihi ala al ma, lu mel ne dox ci kaw ndox, jaam bi da koy mën. Wa tayaraanihi fi l hawa, naaw ci jaww ji, jaam bi da koy mën.
Wa julusihi ala naar, toog ci sawara te du lakk, jaam bi da koy mën. Xam nga yi yu doyadi doyadi la. Bu jaam bi àggoon foo xam ne da koy mën te da ko yóbbu, bu ko defee daanaka da ngay doyadi lool. Moo tax loolu moom daanaka lu doyadi la. Mu teg ci nag wa ila ta li ma mocc ñaar wa ila ta'thirin fi ghayrihi. Jaam bi day àgg ci mën a def jeexit ci keneen ku dul moom. Xam nga bu njëkk bi li nga xam ne moom ci jëmam la, bu fekkee jaam bi da oh. Cheikhna al Fadil, ahlan ahlan, Sëñ Xaadim Samb, ahlan.
Déedéet sëñ bi.
Ñu ngi ziar baax yaram bi.
Pour live bi am visibilité, après bu gënee yéeg tuuti ma wàccaat.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Ok, Yàlla. D'accord. Ñi def demande bëri na loolu, waaye nag waaw, léegi Ibn Taymiyya nee na bu njëkk bi, xam nga bu njëkk bi daa wax ne jaam bi ci boppam lay mën a def jeexit, ci boppam lay mën a def soppaxndiku. Waaye bu ñaareel bi nag day mën a def ci keneen ku dul moom ci mbindeef yi soppaxndiku. Ci la tudd nag bi isqaamin, ci feebaral. Fekk ko feebarut mu soob la nga feebaral ko. Xam nga loolu Yàlla koy def. Waaye Ibn Taymiyya nee na suñu borom dana may loolu jaam bi. Wa isxaaxin, ak wéral. Xam nga fa leer li moom kenn mënu ko lante wax dëgg Yàlla. Fekk ku feebar mu soob la nga wéral ko, te wallaay doo Yàlla. Wa ihlaakin, ak alagaate. Fekk koo xam ne xëy na dalaa tooñ, xëy na nga daa koy alag, nga daa koy yàq, te wallaay doo Yàlla. Nee na su Ibn Taymiyya su moom dana ko may jaam bi. Wa ighnaa in, ak fekk ku ñàkk nga def ko ku riche. Fekk ku riche nga def ko ku ñàkk. Way xaar. Ibn Taymiyya nee na jaam bi bu àggee ci martaba boobu, sunu Boroom taala nii la koy def. Moo tax ma ne leen bu ngeen ñëwee ci sufiyanke di wax ci wàllu xutbaaniya ak yu mel noonu ci aju, donte yooyu nag moom ba maanaam wàllu xutbaaniya indi sufiya bëri na, bëri na luñ ci ràbb loo xam ne sufiyanke yëpp dëppwuñ ci. Dégg nga? Waaye maanaam boo ñëwee di wax da ngaa war a xam sa bopp daal. Yow loo xam ne yow say sëriñ dañ ko wax ba teg, nga ñëw di attaqué te fekk xamoo ne say sëriñ wax nañ lu mel noonu, wax nañ lu ko gën a rëy. Ci fii nag ci laa ko waxee ne ko lay firndeel li suñu borom Ibn Taymiyya li mu bëgg wax mooy jaam bi day def, day mën a def ta'siir, day mën a def taxakkum, maanaam di def di dindi ci nguurug suñu borom bi taala. La Ibn Taymiyya bëgg a wax mooy daa bokk ci maani rububiyya, mooy yi nga xam ne dañoo xam ne day tekki ne Yàllaa koy def, mooy faat. Dégg nga? Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Suñu borom waxaat wa ana uhyi wa umiit. Suñu borom moom mooy kii faat. Huwa alladi ahyaakum thumma, huwa alladi ahyaakum thumma yumiitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Suñu borom mooy faat. Xam nga yooyu dañu xam ne kon dañuy wax ne suñu borom moo jagoo woon, moom rek moom moo jagoo di dundalaate ak di faat wala di dekkilaat rek yu mel noonu. Ibn Taymiyya boo demee ci téereem bi tudd An-Nubuwaat, ni ma ko tuddee léegi, nee na gaa ñu baax ñi dañuy àgg foo xam ne dañuy fekk nit ko faatu, ñu dekkil ko faatu ci jëmmam. Nee na dekkil ko faatu, yonente yeeg nit ñu baax ñoo ci bokk yam, ñépp ko mën. Waaw, loolu gën a leer. Ñii dañoo xamul Ibn Taymiyya ci jëmmam, dañ koo xamul, dañ koo xamul dal. Dañoo focaliser seen dund gépp ak seen temps bépp ci ay bidaa, bidaa, bidaa. Jéemu ñoo jàng téere Cheikh Islam Taymiyya. Moo tax lu bari bari boo leen ko indee dañ ciy soke fi mu ne. Fu ne dañ fa dugg, jox ma numéro mool bi rek, la Yàlla xam doy na. Finalement la sëñ ba doon wax ne sunu Boroom taala, doomi aadama sunu borom daa bind ci moom benn réalité boo xam ne maanaam bu gisee dëgg du ko mën a bañ. Moom mën na koo bañ ñi ci kaw, waaye xolam mënu koo bañ, ruug yi mënu koo bañ. Xam nga loolu dafa leer. Ibn Taymiyya wax ne jaam bi day àgg foo xam ne fekk ku faatu nga daal koy dekkil ci martaba ba la suñu borom may. Loolu nit ñu baax ñeek yonente yi ñoo ca bokk yem, ñoom ñaar ñëpp ñoom la ko suñu borom jox. Loolu leer. Léegi nag loolu mooy page 177. Ibn Taymiyya nga wàcc ci page 178, fii nag la ko gën a leeralee. Li tàmbalee wa amal qismu thani, fii laa wax mu leer. Dafa wax ne fa mislu man yacmalu, afwan, man yacmalu sax, yaclamu bima jaa bihi rasulu xayran wa amran, xabaran wa amran, afwan, wa yacmalu bihi wa yamuru bihi nnaas. Nee na nit ki day àgg foo xam ne day xam li Yonent bi alayhi salaam indi, moo xam muy ndigal wala muy tere, maanaam day xam lislaam, digal ko nit ñi.
Bu paree na da cay boole wa ya'lamu bi waqti nuzulil matar, day xam kañ la taw bi di wàcc. Gannaaw suñu borom may na ko kashf, may na ko tamit qudra ci ta'thir, ci def mën a jëf, mën a def jeexit, def ak dindi. Da cay boolee xam nag xam gu yaatu, maanaam mën naa xam kañ la taw bi di wàcc. Waxuma jëfandikoo ay jumtukaay nag, ay météo, déedéet, koo xam da koy xam nii ci lu ko suñu borom may. Wa taxayyuri si'ri, lii xew ci marché bi, kañ la prix bi yokk, kañ la marché bi neexee, kañ la marché bi naqaree, rek yooyu yëpp da koy xam. Wa shifaa'ul marid, ki nga xam ne daa feebar kañ lay wér ak lu koy faj, da koy xam ci xam-xam bi ko suñu borom jox ci baatin, ci kashf. Wa qudumul ghaibi, nit di ñëw ci yow te waxul ne maa ngi ñëw, kenn xamul ni mi ngi ñëw, yow ci sa jëmm, ci xam-xam bi, kashf gi la suñu borom wuññi la ne diw mi ngi ñëw, nga xam ko te waxulu ko, kenn waxulu ko. Du caagi ne nit da koo romb, kenn waxulu ko. Neen jaam bi fa àgg yëpp da koy mën. Te lii nag la koy firndeel mooy Ibnu Taymiya ci jëmmam, dongaam bi nga xam ne mooy Albazar, ci téere bi mu ko taalifal, muy téere bu gàtt ci al a'laamul aliyya fi manaqib Cheikh Islam Taymiya, nee na àggoon na ci danaan jékki-jékki jël yebal kenn ci taalibe bi ne demal ci mbeddum sàngam, boo demee ca mbeddum sàngam, ca jàddu ko ñoom sàngam, nang fa teeru diw nga indi ko fii, am na ko fay ñëw yor bagage sàngam, yor mbuus sàngam, melokaan sàngam, nang ko woman nga indi ko fii. Nee na loolu Albazar mi nga xam ne mooy dongam, nga xam ne dong Ibnu Taymiya la moom gars yi dañuy font rek. Loolu amoon na ko moom. Kon lii muy wax nii moom xëy na peut-être du xam-xam dong, waaye expérience la xëy na. Loolu dégg nga, lu jar a bàyyi xel la. Loolu Bazaar moo ko nettali. Ah, loolu nag moom muy tekki wax dëgg Yàlla, nit koo xam ne wax dëgg Yàlla tarkal la. Alors wa qudu wa liqaa'ul aduwi, ak kañ la ñuy xeex, kañ, maanaam jamono jooju, xam nga ñoom dañoo xamoon, dañoo jamononte woon nag tataar yi ñi leen attaqué jullit ñi, kañ la noonu di songu, dañ ko daan xam. Waaye li ma ci gën a ñor lii, xam nga daa aju ci kashful ilmi, mu ñëw ci kashful qudra nag. Li moo tax ma ne Habiballah, wax Cheikh Lam Taymiya ji da nga koo comprendre wut, te it jàpp na da nga koo bëgg a comprendre teg ci. Maanaam léegi-léegi wax dana ñëw doo comprendre, bu doo ko bëgg a comprendre teg ci, ndax boo maanaam boo comprendre mën nga ko bañ ci kaw, waaye sa xol moo ko dul bañ. Maanaam li suñ réalité bi suñ borom bind ci yow moo ko dul bañ. La cay bañ mooy nga gumba gumbal woon ko ginnaaw rek. Xam nga Ibn Taymiya fii daa wax lu leer, dañu lii mooy li nga xam ne suñu borom dana ko may jaam bi ci wàllu xam-xam. Léegi nag mu des ci wàllu def. Ibn Taymiya daa teqal diggante xam ak def, def li mu pratiqué. Bi mu ñëw ci wàllu def nag, Ibn Taymiya lu mu wax? Mu ne wala huwa ta'thirun imma fi l anasiri, jaam bi mën naa àgg ci def jeexit, mooy def di dindi, benn ci nit ñi la koy def, wa imma fi xayrihi, wala ci keneen ku dul nit ñi, mooy créature yi nekk ci l'univers bi te bokk rek doomi aadama, muy bàyyi ma yeeg asamaan seeg suuf seeg ndox meeg yépp, jaam bi da cay mën a def jeexit, da cay mën a def ak dindi. Wa bi isxaaxin, mu daal di baamuwaat, waaye da ca jokk ci feebar laate, ci weer laate, wa isqaamin ak tawatalaate, feebar laate, wa ihlaakin ak alagaati, aw wilaadatin wala maye doom, aw wilayatin aw azli, falak folli. Jaam bi day man di fal di folli. Kuy fal di folli du Yàlla, Yàllaa ko moom. Axakay melokaan suñu borom la, waaye Ibn Taymiya nee na suñu borom doo ko may fal ak folli. Léegi lii lu ko gën a leer yaram, lu ko gën a leer, ana lu ko gën a leer? Ci même page 177 mi ngi lay wax ne la suñu borom foofa baatu aalam lay jëfandikoo. Aalam, suñu borom bu mayee jaam bi, jaam bi day def jeexit ci adduna bi, ci l'univers bi. Waaw, lii moom lu ko wutaleeg li ñeen ji Sufyaan di wax, suñu borom li mu may ci ab jaam, lu xoromoo xoromu la. Loolu lañ bëggoon a leeral ci ni Cheikh Lam Taymiya wax na ko. Suñu xarit bi, suñu xarit, bismillah. Yaakaar naa leer. Ku ci bëgg ay leeral da ngay, ku ci bëgg ay leer da ngay dellu ci risaala boobu, qaidatun fi l mu'jizaati wal karamaati, Ibn Taymiya moo ko taalif.
Macha Allah.
Ku yor Majmuul Fatawa da nga koy xool ci volume 10 page ay naam, bismillah.
Macha Allah, kilifa gi.
Bismillah.
Maa ngi ziar bu baax, maa ngi tuub de, man de waruma wax sax suñ bi. Yaa ngi dégg?
Ah déet waay, yow de boo waxul xaw ma kan mooy wax moom. Maa ngi lay déglu baax ba tëj micro bi noonu doon déglu.
Waaw, ok, macha Allah.
Maa ngi déglu baax.
Macha Allah, wax ji am na solo lool, rawatina téere boobu ngay
Yow de boo waxul xaw ma koy wax yaram.
Al alam al illiya fi manaqib Cheikh al Islam Ibnu Taymiya te Yàlla. Maanaam téere boobu man li ma ci yëm mooy daan roog Irwa un Nadim daal, daan roog Irwa un Nadim comme sëñ Cheikh Lo Diop Dagana ni muy bindee dikk beral Sëñ Tuubaa ay karaama, maanaam noonu la Al Bazzar di bindee beral Ibnu Taymiya buntub karaama. Maanaam loolu dafa garaaw. Waaw, maanaam nga xam ni yow yii ngay wax yëpp, benn bu ci ne boo demee dañ koy nettali mu def ko, mu def ko. Nga xam ni ab dongaam nettali ne man maa tawat ba sonn, xaw ma fu ma ne, jékki-jékki gis sëñ bi mu dikk xeetali ma ne ma wér nga, ma wér. Ab dongaam dikk ne man maa jékki-jékki tumuranke, yoruma dara, taseeg sëñ bi mu jox ma xaalis bu bari, waaw, ma jël te dem. Ab dongaam nettali ne ma bi moom moo ma ci gën a yëm. Dongaam nettali ne ma ànd ak sëñ bi ñuy dox ba yàgg, ñuy dox ba yàgg, may xalaat dara ci sama xel, mu wax li may xalaat, wax moo ko ne ma lii ngay xalaat, tontu ko mu leer. Ah, maanaam daal yii daal yii ànd ak yii yëpp sa waay dikk di weddeeg di jóg ñapp ñapp lu kenn xamul daal moom daal. Te nag li ma gën a metti mooy maanaam tamyiz bi mu bëgg a def, tafriq bi mu bëgg a def, maanaam benn distingué bi mu bëgg a def entre karaama yi xew ci sufiyanke yi ak yi xew ci Ibnu Taymiya. Maanaam sufiyanke yi ñoom dañ naan Yàlla moo leen ko jox, maanaam ñoom dañuy génne Yàlla ci mbir mi. Daani waaye bu dee Ibnu Taymiya day boole Yàlla ci mbir mi. Man ni lii moom musiba la. Ana ban sufiyanke moo mës a woote dul Yàlla? Nga xam ne
xanaa addur borom addur wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani wa wajaba al imaanu anna al athara.
Kooku kay waaw, du moom de, kooku de du moom, kooku de bokkul ci ñooñu moom.
Jàpp naa du ci bokk de.
Ah, dem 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 nit ku léegi nag fii moom la génn Yàlla ci mbir mi xewee moom mooy dem ba ni insha Allahu taxqiqan la taaliqan. Loolu moom génn Yàlla ci mbir mi la dëgg moom. Insha Allahu taxqiqan la taaliqan. Loolu sëñ bu dul génn Yàlla ci mbir
Waaw, loolu waxi Ibnu Taymiya la.
Ah, ay moom kay ku ko ci weddi moom doy na waar.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, demaat ba maanaam biraazu man barazani, biraazu man sax Ibnu Taymiya am na ko, nga xam ni biraazu man barazani, biraazu man sax Ibnu Taymiya am na ko, nga xam ni mi ngi ci téere boobu ci karaama yi nga xam ne moom lañ ko jox. Léegi man li ma yéem mooy ñoom bu dee, waaw, bu dee ñoom heure boo leen tegalee yii ak ni mu bare ci Ibnu Taymiya, waaw, soit ñu ni daa juum, wala soit ñu ni la yaa déggul lu mu wax, wala soit ñu ni la waxu ko. Nga xam ne ñett yi la ñuy wax. Maanaam bi ci jiitu mooy waxu ko, waxu ko.
Xanaa
nga indil leen ko ñu ni comprendre
xanaa ma dolli la bii rek. Ibnu Taymiya.
Waaw.
Xanaa ma dolli la bii rek. Ibnu Taymiya maa ngi fàttaliku ci Alfurqaan, téere bi tudd Alfurqaan bayna awliyaa rahmaan wa awliyaa shaytaan. Nee na fekk koo xam ne da nga koo xool, fekk koo xool xam ci baatin ne kii bu màggee kuy yàqle doon nga daa koy rey dagan na.
Mu ngi noonu nag.
Maanaam xool nit xool ab xale.
loolu nag Loolu nag moo jaaxal.
Nga xam ci nga xam nee na nga xool xale xam ci baatin ne kii bu màggee day yàq, ku yàq la doon nga koy rey. Nee na loolu dag maanaam ñi dañoo réer carrément.
Boobu nag mooy xaalis nag.
Na la bàyyi nga àggale sëñ.
Moom koy kéemaan la. Maanaam boo seetloo loolu, li gën a yéeme mooy boo leen waxee wax yi dañ naan la amut benn, nga indil leen ko ñun la yow comprendre li mu wax, nga leeral leen ko ba mu leer ci seen bopp yi, ñu ni kon daa juum. Nga xam ne daa juum gi moom buñ ko waxee maanaam maam mooy mujj daal, mooy mujj nga xam ne déggoo li mu wax lañ la wax. Waaye léegi lan moo tax loolu comme maanaam ñaari position yu njëkk yi duñ ko am ci waxi suufiyanke daal? Maanaam boo leen ko indilee dañ naan la du dëgg, waxu ko lañ la wax, ne la dañ ko ko waxal, ne la indil ki ko waxal ndax dongaam la, ndax nga fexe ba indil leen ko ñun la comprendre li mu wax, parce que da ngay jël ay waxam yële waxam yi. Maanaam ñaari position yooyu lu tax duñ ko doxalee ci bindi sufiyanke yi? Ci kuy wër dëgg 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 war ngay doxalee méthode bi. Waaw, bu dee da ngay wër ci wax joo xam ne yow comprendre yow Maanaam da ngay wër dëgg doo nga la tax a jóg. Mais bu fekkee da ngaa gis loo xam ni yow lii da nga ne daa wuuteeg alxuraan ak sunna wala njuumte la wala wala wala, mais njëkk la wax ni amut ba pare, deuxième nga ni man maa comprendre li mu wax, comme ni ngay def ci sa sëriñ. Doy na waar. Si Xaadim, bàyyil ma daaneel foofu rek, bàyyi gaañ ñi ñëwul. Dama ni woon tey, dama ni woon naa yéeg rek kii bi tuuti, xaw a wéttali waale tuuti rek. Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf. Xam naa dama ko doon leeral rek, xam naa bëggoon a jàll ci deuxième partie bi, mais xam naa ni loolu moo nekkoon li gën a essentiel. Am na solo lool. Xam naa daal li nga fi tudd nii yëpp dal lim lay wan rek mooy ñii dañu xamut li ñu tënku. Man loolu dama koy wax lu bëree bëri. Wallahi alazim, man gisaguma xanaa ñenn ñi maam li ñu tënku dëgg dëgg dëgg. Moo tax dem maa ngi ciy laaj Alxasanul Basri, ma ne ko yow manhaj bi la tënk day nee na nangam ak nangam, ndax pare nga pour appliquer ko? Sëñ Xasan Basri ne ma déedéet, man parewuma pour appliquer ko. Noonu la amee nag ci buntu wàllu karamaak, wàllu gëm-gëm ak wàllu nangam. Cheikh Habib, da ngaa fekk kii bi daanu. Alors Cheikh Habib Allah, ñu ngi lay ziar bu baax yaram, ça va bien, alhamdulilah. Léegi xubbul Quran, xaaral ñu jox la kàddu. Ok, xaaral ma maanaam ci buntu karaama ñoom ya ñuy saxal nga xam ne Sufyaan ki sax saxaluñ ko, nga xam ne kenn mënu koo misaal ndax bari gum bari. Loolu wax dëgg Yàlla damaa jàpp ne bis boo ñëwee naan sufi boo ñëwee boo maanaam ñoom ci seeni sëriñ saxal nañ ko. Am Ibnul Qayyim moom moo ca rawati moom. Même sax lu jëm ci wàllug ay wàllug saafaraak mujarrabaat yi ñu doon wax keroog, mujarrabaat, xam nga keroog doon nañu waxtaan wàllug mujarrabaat yi ba waxtaan ci, te xam nga wàllu taj mujarrabaat yi moom daa am asli ci sharia, mooy essai benn bi tajriba ko ba xam lu am njëriñ ngay nangam di ko def dana la jural nangam. Fi ne ñoom yu ci bëri dañ ci am problème. Ñoom yu ci bëri dañ ci am, ah, ñoom dañ koy def te ñoom xamuñu ne ñoom xamuñ ñoom seen jëmm, ñoom ci seen jëmm xamuñu ne mujarrabaat yi ci ñoom la ëppee. Xanaa fi benn baas jox na fi benn ñaan ne képp koo xam ne dañ laa takk xala, na nga bind saaru sàngam, da nga jël juróom-ñaari xobu siddéem nga dëbb ko, nga daal ci def ñaanu sàngam, def ci nangam, def ci nangam. Loolu xam nga jóge ci asram kuñ takk xala na nga def nangam ak nangam. Te boo demee ci Ibnul Qayyim, boo demee ci Ibnul Qayyim lay rawati moom. Ibnul Qayyim xataa ba ci ay tur yu kenn xamul sax, nga xam ne daanaka ay turu jinne la gën a nuru sax fi mu ne. Daanaka jëfandikoo ne ko nekk képp koo xam ne da ngaa feebar nag xa après naa ci jot junj yu bëree bëri. Waaye yooyu nga xam ne daa tàmbale ci saxaaba yi, saxaaba yi ñoo daan wax yu mel noonu. Damay wax ne loolu lépp boo ko bool li mu lay wan mooy gaa ñi dañu xamul seen téere yu sëriñ. Loolu daf cee bari lool. Xaybala, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar. Sànq ñi ngi doon leeral ci qaidatun fil mu'jizati wal karamat ba pare ca waroon dellu ci ñaareel partie bi. Waaye bu fekkee am nga looy fekkee diglu woo ko woon, mën nañoo kii ginnaaw bu ñu joxe gaa yi pare. Ñu ngi lay ziar baax yaram bi. Xubbul Quran, bismillah.
Xaadim, maa ngi lay ziare. Man la Adama Ndiaye es jàmm ba. Ah, sëñ Xaadim.
Ah, si Adama Ndiaye, ñu ngi lay ziar baax.
Maa ngi lay ziare. Waaw, moom la kay di am contentement bu baax, waaye dafa am lu may lu ma loo xamante ni sama gis-gis la ci wahabis yi, mooy ñoom waruñu dëgg. Ndax man dafa am benn jàngat bu ma am, mooy dama jàpp nit su fekkee da ngay wër dëgg, bu fekkee da ngay wër dëgg, su nee dëgg ngi, man jàpp naa ne da ngaa war a téye ci loolu. Te dëgg goo xamante ni dul la ko tegal ci xel, dul la ko tegal ci ni damaa neex ma wax ko, déedéet, dal la ko tegal ci xam-xam yu leer nañ ñi yoo xamante ni soo ko soo gëmut di nga ko gis, te soo fattu say nopp di nga ko dégg. Soo gëmut di nga ko gis, te soo fattu say nopp di nga ko dégg. Yàlla xam na ko. Comme nag liñ ci am, comme nag liñ ci wax am na, ndax dafa am loo xamante ni dañ ko tuddee mooy ñàkk jàng say téere sëriñ. Bu fekkee jàngoo soo téere sëriñ nag moom, daanaka lépp lu la wax rek day nekk lu bees tàq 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 ci yow. Te Bi ñun mu jarabaat yi ñuy wax ne tey jii ñun ñoo koy def ak yu bëree bëri, ay naan soo defee nangam kat di nga am nangam, woo soo defee nangam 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 nangam, ñooy laaj foo ko jëlee ak nangam. Ñoom si jëm boppam, ñoom si jëm boppam dañ koy def, ñoom dañ koy def, ñoom dañuy def lu mel noonu. Yàlla xam na ko, lu mel noonu dañ koy def. Lenn daal laa xam ni moo leen dal, mooy suñu borom daa kaste seen xol yi, kaste seen xol ba nga xamante ne tey jii nii ñoom sa wax, même sax yow sooy wax sax nga ñoom ñu xam ne li ngay wax nii dëgg la, ñoom seen xol yi dana nangu ni ñoom li ñuy wax dëgg la, waaye ab naafiq wala ab ak tamit ak bañeel ak bëgg a défendre ci lu nekk dana tax sax ñu lay xalab te di la sànni. Waaye lu suñu ko wax nag, alxaqu thaabitun wa amma al baatil wa in ala fa zaaqun wa saafil. Dëgg moom lu sax lay doon.
Non, xaara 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 xaara, kii si kii na xam ak nga daal mbokk teggin jëme ko ci Habiballah. Loolu moom man maa garanté deram ci sama live, man maa ko garanté. Amul benn salafi boo xam ne ñeme naa yëg ci sama live bu dul ku dul Habiballah. Man kon man maa war a protéger deram ak léppam, moo xam muy am bind wala muy wax. Képp ku ne na wax ci xam-xam, na uslub bu mu mën di jël baax na, uslubu taanif, uslubul yaani bu mu mënti doon rek ci asalibul aljadal. Waaye nag bu kenn wax ci deram, bu kenn saaga, bu kenn wax ci saaga, loolu man maa ko garanté. Bu fekk képp koo xam ne nag saaga nga ma Mouhamed kii Mouhamed Silla, toppatool ma loolu. Bu ko kenn saaga, bu kenn wax ci deram lu ñaaw, man maa ko garanti. Maa ngi koy tuub bu baax nag. Suñ àgg suñu xobul xuraan àgg leen ñu wax ci xam-xam. Barakallahu fiik.
Aywa, loolu tamit li nga wax lu am solo la, mooy ñu bañ a saaga, ndax loolu sax soo xoolee suñu sëriñ mo suñu sëriñ Sëriñ Tuuba dañ koy aaye, inna takaaduba wa takaadub, dégg nga, min aqbahil xisaali. Loolu bokk na ci gën gaa boni mbir, mooy di fenlente ak tamit di saagante ak di dóorante. Yooyu mat a bàyyi xel la. Alhamdulilah. Kon daal loolu lu mat a bàyyi xel la daal, ndax ñii suñu borom daa kaste seen xol ba nga xam ni lu baax wallahi duñ ko dégg. Gi nga sëñ Xaadim, yow da ngaa nekk koo xam ni da ngaa yaatu dënn te da ngaa baax lool, ba tax sax yow tey soo ñëwee ci di neqaas sax ci dara, ñoom thème bi nga xamante ne tey ñoom moom lañ indi, yow nga garanté ne thème bii lañuy neqaas ba nangoo see indi say argument ba teg. Ñoom li ma seetlu, suñ demee ba nga xamante ne ñoom amatuñ yaakaar ci ni tey jii nii lii war nañ kaa mën a waxtaanee, wala tamit ñoom am nañ yaakaar ni ñoom lu nekk di dëgg, ñoom si jëm bopp, ñoom seen jëm bopp dinañ jéem a fexe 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 ba daw loola. Nuñ koy dawee nag, moo xam ay question la ñu indi ba daw ko, moo xam da ngay wax ñuy tëj sa micro di la ñàkk respect, moo xam sa kilifa yi day dugg sax si biir live ba sax ñu koy ñàkk respect. Yàlla xam na ko. Waaye nag moom dafa nekk liggéey boo xamante ni yaakaar naa comme ni ma la ko doon waxee rek, ndax lii bokku ci li nga xamante ni moom la suñu doon naan ta'allamul ilma li wajhillahi duuna al munafati wattibaahi laa taqsu timaatul baraaya lakum wala xawdukum hadaya. Waaw, bokku ci lii, dafa bokk ci loo xam képp koo xamante ni daa ñëw, képp koo xamante ni dafa ñëw ci pénc waxal nitu Yàlla loo xamante ni waxu ko, wala mu sosal nit Yàlla loo xamante ni waxu ko, képp ko xam dara da ngaa war a dugg. Seen coole ba leen ko, seen coole ba leen ko, da ngaa war a dugg leeral loola bu mu leer nañ ni ba ñëpp xam ne ñee lu nekkee woon kat du yoon. Ndax bu fekkee ñëpp dañoo noppi, ñoom ñuy wax jël sa téereb sëriñ teg ko ci digg bi di wax, ñëpp noppi, sama classe gi nga xamante ne xamuñu dara dañuy dugg na ah kon kay ñii li ñuy wax dëgg la, ndax kenn weddiwut. Moo tax lii moom lu ama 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 solo, lu ama am solo la. Mu ne kenn ku ne war na cee bàyyi xel. Te tamit bu doolee ko mooy man damaa jàpp ne am na ñoo xamante ni riirandoo moo leen ci dugal. Riirandoo mooy tey dañuy digg ahlu sunna, ahlu sunna, ahlu sunna, xamuñu lan mooy ahlu sunna, di rek dugg ca. Waaye maa ngi dégg képp koo xamante ne am murit nga, ngir Yàlla war a suuli na nga jàngi, ngir Yàlla war a suuli na nga jàngi.
Ndax léegi si manipulation yi daa bëri lool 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 ci nit ñi. Dañuy waxtaan seen coole bàyyi leen ko, man seen coole bàyyi leen ko, dafa bëri lool ci nit ñi, Yàlla xam na ko. Kon képp kuy murit na nga jàng, te sooy jàng na nga tàmbalee tëri Sëriñ Tuubaa gi te góorgóorlu ci, te góorgóorlu. Soo paree lépp loo mën a xamaat ci usul, lépp loo xamaat ci usul fiqh nga gën cee góorgóorlu bu baax, te nekk ci ay ilmu xadis yëpp nga góorgóorlu nga jàng ko. Te soo koy jàng nag nga jàng ko te Yàlla kese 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 tax. Loolu lu mat a mat a bàyyi xel la. Ndax Sëriñ Xaadim mi kat ñun ñëpp dañ kaa war a tiitaroo, ñun ñëpp dañ kaa war a jàppale bu baax a baax, te ñu xam ni Yàlla xam na ne mi ngi liggéeyal suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, Yàlla xam na ko. Ndax képp koo xamante ne dafay teg ab kilifa diine di ko wax loo xam ne nekk su dul noonu, war ngaa dugg leeral ne loolu kat wax dëgg ne Yàlla ñu ngi wax lii waa lii dëgg. Waaye nag loolu lépp Sëriñ Tuubaa waxoon na ko. Sooy ànd ak dañuy ànd ak ñoo xamante ni ñu baax la ñu doon. Mu ne moo tax mu ne falaa tasab axaawul jahli wa iyaahu wa iyaaka wa iyaahu fa kam min jaahilin arda xaliman xiina waaqaahu. Yàlla xam na ko. Dañuy ànd ak ku baax. Waaw, dañuy ànd ak ku baax, waaye di ànd ak ñoo xamante ni mooy réerandoo leen, di ànd ak ñoo xamante ni wala murit boo xamante ni dafa ñàkk bopp, ñàkk bopp ba nga xam ne tey jii nii day dugg ci benn wahabis ñu wax dara rek mu ne ah kii di wax na dëgg. Déedéet, ñoom ay manipulation xam nu ñu koy waxee si français noonu sax moom lañu yor yoo xamante ni tey jii nii da lay jàpp, jàpp la foo xamante ni doo tànc la foo xamante ni tey jii nii waaw rek ngay mën a wax waaw rek. Léegi bu fekkee yow sa ñàng soriwut balluloo ci téere yi, yow moom ilaa kulli xaal da lay këf yóbbu, ilaa kulli xaal da lay këf yóbbu. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Moo tax kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax. Suñu xam naa fi laa ko yemale, waaye nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax, nga gën a soññi gaay yi ñu si mën a jàngi nañ jàngi. Sama classe bi nga xamante ni ma réerloo képp la ñuy dégg, nañ jàng ñu ñëpp te gën a góorgóorlu bu baax a baax. Man de Yàlla xam ne naw naa la lool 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 ba àgg ci lool.
Macha Allah,
Yàlla xam na ko wallaahi. Kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax, gën cee nekk te dem jàngi, te dem jàngi, te dem jàngi, te dem jàngi. Na ko jaajëf, jazakallahu xayran.
Macha Allah, sëñ Adama am na solo lool. Xam naa di sàkku ci yeneen mbokk yi bu ñu ñëwee ñu xaw a gàttal tuuti, ñu xaw koo tënk tuuti ndax ay commentaire la ci li fa jotoon a jàll.
Waaw kay, léegi commentaire bi xam naa 2 minutes rek dina baax incha Allah.
te it 2 minutes day 2 minutes day tuuti, 2 minutes.
Wala 2 minutes day tuuti.
Ah.
Salaamaaleykum.
Wala day tuuti.
Mën nañ ko bañ a tënk ci waxtu. Kenn ku ne nag commentaire li nga xam ne kenn ku ne la commentaire li muy lii ra'yum ci buntu bi rek. Bu ko defee nag gën koo bañ koo tënk daal, nañ ko bañ a tënk.
Waaw. Waaw kay, waaw.
Waaye nag na gàtt daal, nañ ko gàttal, nañ ko
Ñu sàkku ci kii wax rek mu tënk ko.
Kii mu rek gàtt incha Allah.
Kilifa yi moom wax nga dëgg de, ah kooku de kilifa yi.
Waaw, nu mu ko mën a tënkee rek ba mu gën a tënk.
Macha Allah, naa la bàyyi nga wéyale ko.
Ay naam.
Asalaamaaleykum.
Ay naam, ndax al muxaalif ñun ñi wax yëpp dañoo bokk benn manhaj, mais nag al muxaalif moom dafa am àq ci i'tiraad ci diingat li ñu doon wax. Loolu moo tax ñu bëgg ñu tënk ko incha Allah.
Loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la, moom dëgg la, macha Allah.
Créature, sëñ créature.
Seydi.
Créature xam naa dafa jàpp.
Salaamaaleykum, maa ngi leen ziar bu Salaamaaleykum.
Wala du moom.
Salaamaaleykum.
Ah ok.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Man la sax de. Waaw. Trop. Gis nga nag ñun en tant que jullit, Serigne Touba, El Hadj Malick Sy, Cheikh Ahmed Tidiane, ñooñu li ñu yor la alxuraan la ak sunna bu leer naññ la, nit mënu ko daj. Màbb loolu noonu mooy dëgg-dëgg ji ma màbb alxuraan ak sunna, màbb diine Yàlla ji. Kooku jàpp naa nit bu jóg yor say marto ne ñooñu ngay songi, kooku demal, kooku awul kenn ku ñëw dina ànd di lay jëma ñun ñi tuut na naa ñoo lay defaan déedéet. Ñooñu su dul nekkoon lu leer naññ la. Léegi ñun ñi xam ne suñu jukko yi ñoo yàqu, ñu ne war a xoolaat suñu bopp. Jukko bu yàqu weesuwul nag nit toog ki xam ne dundam yépp da ko jeexal diine ba jamono di metti, mu samp ay daara, taxaw ay néegu Yàlla, ba loo di roogaat di roogaat ba law ba Yàlla barke jël barke lislaam jaarale ko si ñoom. Ay nit ñëw bay jéem a sax dugal si xelu nit ñi.
L'islam bi dugg na si Afrique, ci Sénégal, xam nga ay wax comme si ñee seen liggéey amul solo. Loolu mooy moo ma wane nit ki yow ñàkk dëggu gu nekk si yow. Doomu aadama lépp loo mu ci mel, Yàlla moom nit boo dëggul amul yow ak affaire, amul ak yow ak affaire. Waxaa bi nag man si côté médecine sax laay wax. Gis nga yaram doomu aadama leer am na feebar bi nga xamante ne si nii feebar bu mag bi microbe bu lay jox feebar microbe bi nga xam ne tey say moom moo bëgg daaneel sa yaram. Benn feebar bu ndaw lay occasion, day xaar benn feebar bu ndaw pour moom soog la song si. Gis nga ñi bëgg màbbal li Yàlla jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, màbbal lislaam si kaw suuf, presque ñoo formaté waxaabi, ñoo créé waxaabi si lislaam. Ba boo ko defee doomu aadama yi xeeb diine lislaam jaaree si buntu waxaabi. Waxaabi koo xool ak jikkoom, comportement am, wallahi la doo xemoon dara si diine. Diine bu si jikko deñee, nit lan la koy soxla def? Yow sa comportement baaxul, sa jikko baaxul, yow kon looy xemam loo diine? Yéen tamit ñaata nit ñoo dugg si lislaam, saxaaba yi dugg nañ si lislaam ngir seen comportement, kenn xamul nu mu toll. Am na saxaaba yi nga xam ne xam ne yëwul, xam Aboubacar mooy jënd tàndarma mekk beneen saxaaba pour comme kooku heure bu jëlee day gaawantu ndax dina bañ doom yi far doom tàndarma bi. Xoolal jikko boobu noonu ba xemaloo beneen keneen ki xam ne nekk woon jullit dugg si lislaam. Mais yow waxaa bi da ngay toog si yow si kii yëkkati aay yi nga xam ne yéefar lay wax di ko raan si jullit ba pare moom daal yow kuy wax laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, ko wax nit na ngay jéem a sax jéem a xëcc moom. Kon ñi ay éléments perturbateurs de société la. Réew mi nag ñu ñoo ko moom. Damay ko jàpp ne man Sofiane dëgg-dëgg man nit xalaat na dem Chine, toog Chine ne da ngay def live di xas Mao. Mao chinois yi lan la leen defar? Mbiru àdduna képp, seen mbiru àdduna képp la leen defaral te defarul leen sax lu ko jar. Mais benn amul benn doomu aadama ma ñëwee toog Chine ne damay def live pour xas Mao. Rawat na Sénégal, en tant que Sénégal, Sénégal amul habitude sax di xas mag, mais rawatina mag bu mel ni Cheikh Ahmed Tidiane, El Hadji Malick Sy, ay xale yu ndaw naa ñi yow te yow bu la laaj farata julli xamoo farata julli, nooy jiitee l'islam réeré fiq.
Am na solo lool.
Réeré fiq bëgg a jiite l'islam.
Am na solo lool créature.
Kooku ban diine la? Gis nga di wax Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax.
Suñ créature allo.
Maa ngi jégg bu baax, jégg bu baax.
Am na solo lool. Bu taxutoo nag Habiballah mi nga xam ne adversaire la te li ñuy wax da ci am àq li mu doon wax te mooy cosaanal kii bi, kenn ku nekk mën ngaa wax ba 10 minutes sax, waaye moom dafay nekk wuuteeg ñun ci wàllu pas-pas, rawatina tomb bii nga xam ne xëy na jàpp naa ne bu ñëwee ci lay commentaire te mooy tomb cosaan bi. Loolu moom moo tax li ñuy jël nañuy gàttal tuuti. Am na solo trop. Lu fu waay yëkkati ci kàddu rek, Yàlla na sunu Borom taala bind ko ci balance jëf yi. Yéen ñi si des, sama sëriñ ci la bokk, suñ big boss, suñ Nasr moo fi njëkk a moo fi gën a yàgg moom. Damaa xam ba xam da ngeen may ma jox Habiballah mi nga xam ne moo leen fi mujj.
Sëñ Xaadim.
Ndax moom
Sëñ Xaadim, dafa
mu am ay jëm-jëm ah.
Waaw, dafa lool, dafa lool, dafa lool. Amul benn waaw.
Sëñ Majnun man ma kii wa sëñ big boss ak sëñ Yaa Saydi. Ah, Habiballah, ahlan.
War a wàcc sax. Defal loolu waay, defal loolu.
Maa ngi lay ziar.
Loolu kay moo gën foofu, defal loolu waay.
Waaw, yaakaar naa moo gën de, yaakaar naa moo gën de, ndax comme waxtaan la boo xam ne dañ koo seq te ñun ñëpp ñoo bokk benn manhaj, ñoo bokk benn point, te am nañu ko ñu wuutee, am na àq ci jël kàddu ci ak ñun. Si Habiballah, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam, maa ngi delloo ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax ya rabbi, naka tawfiix?
Ñu ngi sant Mawlana bu baax a baax.
Jàpp naa ni diglu nga li ma doon développé ci li Cheikh Islam Taymiya doon saxal ne ah kay Cheikh Islam Taymiya daa wax ne jaam bi dana àgg ci martaba boo yaakaar naa diglu gi lépp lépp wala diglu woo lépp.
Waa, déglu naa ko parce que xam nga mosoon naa ko déglu si yow. Xëy na bii yéex naa dugg, mais bu fekkee même chose nga waxaat, daanaka dégg naa ko rek. Min isqaamin wa
Non, waay.
Isxaaxin.
Waaye façon bi damaa yëg ci kaw, damaa tàmbale ci kaw. Non, façon bi damaa tàmbale ci kaw, yëg ci kaw, dolli ci leneen, dama caa dolli jël gim jël maana rububiya jox ko ab jaam, mu wane ne moom li muy wax mooy jaam bi bu àggee day am rububiya, jëmmi jaam bi ci jëmmam mooy soppaxndiku ci rububiya suñu borom bi azza wa jal, te mooy saxal gim saxal ne jaam bi dana àgg. Xam nga dekkil ko faatu daa bokk ci xawaas yi suñu borom bi taala, min xawaas rububiya, comme ni ko suñu borom waxee ci alquran ci laa yi dul jeex.
Kon wax na ci annubuwaat ne jaam bi day àgg, te loolu daa bokk ci rububiyya yi. Loolu laa jël complété ko, boole ko, muy firndeel ni kon moom li mu wax àggul foofu, waaye lépp luy max na rububiyya daa wax ne jaam bi dana àgg ci tasiir ci kàttanam. Damaa tàmbale ca kaw nag, ndax xëy na damaa tàmbale woon ca kaw, wàcc ba agsiwaat foofu. Loolu laa doon waxtaane. Léegi yow, lan mooy sa diingat ak lan mooy sa i'tiraad ci buntu boobu?
Waaw, man sama i'tiraad mooy Ibnu Taymiya mosul wax li nga wax lu dul ni wax ji dañ ko génnee ci siyaaq, maanaam ci contexte am. Maanaam bu fekkee wax ji lu ñu dagg la waxee ko noonu, mën nañ si déggee loolu. Waaye boo xoolee waxu cheikhul islam, nga tàmbali ko ci boppu chapitre bi ba wàcc, loolu mënoo si dégg mukk mukk ni Ibnu Taymiya loolu la wax. Ndax bunt bi lan la woon? Qaidatun sharifa fi l mujizaati wal karamat. Ibnu Taymiya moo doon wax ci mujiza ak karama, muy xamle lan la ak ya ca aju yépp. Dama jàpp ni nag bu ñu liiree li Ibnu Taymiya wax, bañ a dagg wax ji rek, ñépp dinañ xam ni Ibnu Taymiya fii dafay saxal tawxiid dëgg, waaye amul benn yoon boo xamante ni wax na ni jaam bi dafay am ci nguuru borom bi loo xamante ni jaam bi mooy def di dindi. Loolu moom nekkul ci waxu cheikh al islam. Man loolu laa ñëw bugg koo leeral. Barakallahu fiikum.
Waaw, man may waaw, léegi loola kay leer na. Kon yow mawqif bi nga am mooy mawqif bi wuute comme ni nga ko amee woon démb rek. Waaw, man nag damay saxal ni déedéet, man contraire bi lay saxal. Li damaa bëgg bàyyi la nga développé li nga bëgg a développé lépp ak lan laa daggee ci comme xam naa man maa indi texte bi, damaa dagg ban texte laa dagge ak fan laa ko dagge ak lan mooy li nga xam ne dama ko indiwut te bu ma indi ko mu leer. Nekk la am nga temps pour développer, leeral li nga bëgg leeral lépp.
Li ma bëgg leeral, alhamdulilahi rabbil alamin, li ma bëgg wax mooy Ibnu Taymiya da ngay xool li mu njëkk wax, ndax dafa njëkk def benn mise au point pour wane ni yonent Yàlla Muhammad ci moom la tàmbalee ni sallallahu alayhi wa sallam sax qudra bii muy wax ni moom ci boppam munu ko. Ndax dafa njëkk wax ni dama xamul ndax am nañ jot may liir arab bi, su fekkee dama juum ci li ma wax nga gàgganti ma wala ma dem.
Amul benn problème, amul benn problème. Man maa ngi nii jàkkaaru téere bi, yow fay wax Incha Allah, amul benn problème, amul benn problème.
Naam, ñu dem. Naam, maa ngi damay tàmbali ci bopp ba. Wa in kaana ismu almucjizati yaummu kulla xaariqin lil aadati fi lluga, wa arrafa al aimma almutaqaddimina kal imam Ahmad ibn Hanbal wa gayruhu wa yusammunaha al ayat. Nee na lépp li nga xamante ni dañuy tuddee mucjiza dafa dajale lépp loo xamante ni dafa bëtt aada, maanaam lu ñu baaxoo xam di ko gis rek, am lenn loo xamante ni dafa ñëw lu bees, loo xamante ni xarqul aada lay nekk. Loolu ci làkk arab la. Waaye nag am na ñu bëri ñoo xam dañ koy tuddee ay aaya. Lakin kathir min al mutaaxirin yufarriqu fi lafdi baynahuma fa yajcalu al mucjizata linnabi wal karama lil wali. Waaye ñi ci muta ñu njëkk yi ñoo doon wax mujiza, mujiza dugal ci lépp. Waaye ñi mujj ñi ñoom bu ñu waxee mujiza yonent lañ ci jublu, bu ñu waxee karama waliyu lañ ci jublu. Wa jamiuhuma al amru al xaariqu lil aada. Waaye yooyu yëpp rek xarqu aada la, maanaam benn miracle la wala loo xamante ni lu extraordinaire la, loo xamante ni nit ñi baaxoo ñu ko di ko gis. Fa naqulu, Ibnu Taymiya nee na man mani wala ñun ñu ni sifaatul kamaali tarji'u ila thalathatin, melo mat yi dafay dellu ci ñett: al ilmu wal qudra wal ghina, xam-xam, kàttan ak doyloo. Wa in shi'ta an taqul al ilmu wal qudra, bu la neexee sax nga ni ñaar dong la, xam-xam ak kàttan. Wal qudratu imma ala al fi'li wa huwa ta'thir, kàttan boobu nag mën na nekk ci jëf, te jëf boobu la ñu tuddee jeexantal. Wa imma ala tarki wa huwa al ghina, wala mu nekk lu ñu bàyyi, loolu mooy doyloo bi. Wal awwalu ajwad, waaye taqsim bu njëkk bi moo gën a yell, moo gën a baax.
Wa hadihi thalatha, ñett yi nag, laa tasluxu ala wajhi alkamaali illa lillahi waxda. Ñett ñi nag yellul ñu askanele ko kenn ci mat ga lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Moom rek moo xam lépp, mën lépp, te soxlawul kenn, doyloo boppam. Fa innahu alladi axaata bi kulli cheyin ilma, Yàlla moom rek a xam lépp. Wa huwa ala kulli cheyin qadir, moom rek a mën a def lépp. Wa huwa ganiyun an il alamin, te Yàlla dafa doyloo boppam, soxlawul kenn. Wa qad amara rasulu sallallahu alayhi wa sallam an yabra min daawa hadihi thalatha bi qawli. Te Yàlla ci boppam dafa sant yonentam Muhammad.
Bu dee li tàmbalee ci sixa bi, bu dee li tàmbalee ci wa qad amara rasul, nga xam ne foofu ay laay lay indi, foofu moom mën nga koo wolofal rek, mën nga koo wolofal.
Waaw, d'accord.
Te di sàkku ci no wolof yi na gën a saf sàpp rek, bu ko defee mu gën a leer.
D'accord.
Diggante boobu moom, bu fekkee mën nga ko wolofal rek ba keroog ñuy agsi ci texte principal bi, diggante bi qad amara rasulu ba keroog ay yi di jeex, ba keroog Chapitre bi di jeex.
Waaw, d'accord.
Bismillah.
Xanaa bu ma yeggee ci aaya rek ma wax ko, ndax aaya moom olofal ko directement dana yëm. Léegi nee na Yàlla wax na yonentam na setal boppam ci lépp loo xamante ni dañuy jàpp ni ñett ñii moom am na ko, maanaam xam lépp, mën lépp, wala doyloo boppam ba soxlawul kenn. Yàlla ni yonentam waxal ci Alquran: qul laa aqulu lakum indi xazainullah. Waxal yow Muhammad, man yoruma magasin Yàlla yi, xéewal Yàlla yi du man maa ko yor, yoruma ko de, yoruma ci dara. Wala aalamul xayba, man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xawma kumpa. Wala aqulu lakum inni malak, waxuma leen sax ni man ab malaaka la. In attabiu illa ma yuxa ilay, man daal damay topp rek waxyu bi, ndigal yi ma Yàlla di sant ma koy def, yi may tere ma koy bàyyi. Naka noonu la Yàlla waxee yonent Yàlla Nuux, te yonent Yàlla Nuux mooy yonent bi njëkk ci ulul azm yi, mooy yonent bi Yàlla njëkk yónni ci suuf. Noonu Yàlla la ko waxee. Kon yonent bu mujj mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi njëkk ak bi mujj ak li nekk seen diggante lépp, loolu lañ leen sant. Kon nag li taxoon Yàlla doon ko setal, nee na ndax ñi nga xamante ni ñoo doon jàmmaarloog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci seen pas-pas yu yàqu yi, dañ doon foog ni yonent moom foog nga xam kumpa. Yenn saa yi ñu ñëw ni ko: wa yaquluuna mata hadha al waad in kuntum saadiqin. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ah, li ñu diggee, saa bi ñu diggee ba su penc kañ lay ñëw, wala mbugal bi ngay diggee kañ lay ñëw? Bu fekkee yow ku dëggu nga rek, war nga ñu wax kañ la. Beneen bi ñu ni ko: wa yasaluunaka an saa ayyaana mursaaha qul innama ilmuha inda rabbi. Ñu ñëw ni ko: yow daal, bu fekkee dëggu la ni kam ab yonent nga, war nga xam saa kañ lay taxaw. Yàlla ni ko: tontu leen, nee leen man di xawma ko. Yonent, ça veut pas dire que dafa war a xam kumpa. Innama ilmuha inda rabbi, Yàlla rek moo ko war a xam. Yenn saa yi dañuy ñëw nag ni ko: bu fekkee yonent nga, war nga ñu won sa kàttan nag yow. Mooy wa taaratan bi ta'thir, baatu ta'thir bi ñëwaat na. Wa qaalu lan nu'mina laka xatta tufajjira lana min al ardi yambu'a. Yéeféer yi ci seen pas-pas bu yàqu dañoo jàppoon ni nitu Yàlla, yonent Yàlla dafa war a am ay pouvoir pour di def ak dindi. Ñu ni ko: kon nag duñ la gëm mukk lu dul ni danga ballal ci suuf si ay dex. Aw takuuna laka jannatun min naxilin wa inabin fa tufajjira al anhaara xilaalaha tafjira. Wala yow Muhammad nga am pouvoir, am kàttan, daa di génnee ay jardin yoo xamante ni jardin wu tàndarma la ak raisin, nga daa di ballal ay dex yoo xamante ni dañuy xàll jardin yooyu, maanaam tool yooyu. Aw tusqita samaa kama zaamta alayna kisafa. Wala nga yow Muhammad nga ñëw wàcce asamaan, def ko ay pàcc, ay dog-dog yu dal suñu kaw, ñun ñu alku, ñu ñëpp ñu dee. Aw tatiya billahi wal malaikati qabila. Wala nga indi Yàlla sax wala malaaka yi ñu gis ko, war nga am pouvoir boobu. Ila qawlihi qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Muhammad tontu leen sallallahu alayhi wa sallam: Subhaana rabbi, maa ngi tudd sama selluk boroom, sama matuk boroom, sama màggu boroom. Moom rek a mat, moom rek a sellu noonu, moom rek a mën loolu. Hal kuntu illa basharan rasula. Xanaa man nekkuma rek koo xamante ni mbindeef la, Yàlla sàkk ma, yónni ma, ba tax yéen ngeen jàpp ni man dama am pouvoir xam lépp, mën lépp, ngeen naan ma comme que yonent nga, duñ la gëm lu dul ni da nga war a def lii, def lii. Kon loolu Cheikh al Islam dafa bëgg a attirer attention ci ni yéen saasam déjà dafa doon jàmmarloo waa Màkka ci seen pas-pas yu yàqu ya, seen pas-pas yu yàqu yi, jàpp ni nitu Yàlla wala waliyu Yàlla wala yonent Yàlla dafa war a nekk une personne extraordinaire dotée de pouvoir exceptionnel, di def ak a dindi. Loolu yëpp Alxuraan da ko dindi. Léegi wa taaratan yaibuuna alayhi alxaaja albashariya. Yenn saa yi dañu ko doon sax ŋàññi ci muy ittewoo loo xamante ni mbindeef nit dana ko ittewoo. Wa qaalu ma li hada arrasul yakulu altaama wa yamshi fi al aswaq lawla unzila ilayhi malakun fa yakun maahu nadira aw yulqa ilayhi kanzun aw takun lahu jannatun yakulu minha. Daa mais waaw, yonent bii moom ci yonent la boo xamante ni day lekk, di naan, di doxantu ci marché yi. Ay waay, bu ñu mënoon wàccee ci moom malaaka boo xam ne ànd ak moom ci woote bi, wala benn trésor wàcc ci moom, wala mu am sax àjjana boo xamante ni moom ca lay lekk. Donc Yàlla fa amara an yuxbira annahu laa yaalamu al-ghayb. Yàlla moo sant yonentam mu xamal leen ni moom xamul kumpa, bokkul ci nubuwa. Wala yamliku xazain Allah, te magasin Yàlla yi, xéewal Yàlla, Yàlla tegu ko ci loxo. Wala huwa malak.
Diggante boobu sax, même diggante boobu mën nga koo wolofal.
Waaw, mën naa ko
même diggante boobu fa amarahu ba li aadati gaalibi nnaasi, loolu mën nga koo wolofal.
Waaw, d'accord. Donc Yàlla sant ko ni ko xabaareel nit ñi que yow xamuloo kumpa. Kumpa moom Yàllaa ko xam. Tuuti la ma ci compal rek, lam ma xamal laa xam, lam ma xamalul xamalu xaw ma ko. Te man yoruma magasin Yàlla yi teg ko sama loxo de. Yàlla daf may compal di ma may, te mooy may ku nekk. Nekkuma malaaka boo xamante ni tam du ma lekk, du ma naan. Man daal damay topp rek ndigalal Yàlla, lii mu ma sant naan ma defal ma def, bàyyil ma bàyyi. Te topp wax yu loolu mooy diine, mooy topp Yàlla di ko jaamu ci xam-xam ak jëf. Danga koy jaamu ci biir ak ci biti, maanaam ci sa xol ak say cër. Léegi nag ci ñett yii nga xamante ni moom la tudd, maanaam xam-xam bi, kàttan bi ak doyloo bi, nee na jaam bi Yàlla ci boppam moo ko ci jox lu ko soob. Nee na xamal ko loo xamante ni xamu ko woon, mënal ko loo xamante ni munu ko woon, wala doyloo ko ci nit ñi loo xamante ni, wala ci mbindeef yi loo xamante ni moom day sukkandiku ci boppam rek pour def ko. Donc à la base Yàlla rek a mën, jaam bi lu mu am rek Yàlla moo ko defal. Mu ni bokk na ci miracle yi nga xamante ni dafay nekk ci buntu xam-xam. Léegi xawaariq dama koy tuddee miracle, moo gën a simple la ñëpp comprendre. Bokk na ci miracle yi nga xam day nekk ci buntu xam-xam. Yenn saa yi Yàlla day déggloo jaamam loo xamante ni keneen du ko dégg. Yenn saa yi mu won ko loo xamante ni keneen du ko gis, moo xam dafay yeew, moo xam day nelaw. Yenn saa yi mu xamal ko loo xamante ni kenn xamu ko ci waxyu wala ci ilham. Waxyu pour yonent, ilham pour ku dul yonent.
Ma ngoog, léegi foofu damay léegi méthode bi ni muy doxee may foofu dama fay am question, après nga daal di jàll.
Waaw.
Maanaam Ibn Taymiya nee na ci miracle yi suñ borom mën a maye. Suñ borom miracle yi suñ borom mën a maye te mooy miracle yi xam-xam. Mooy jaam bi dana mën a dégg lu kenn mënta dégg, di gis lu keneen mënta gis, di xam lu keneen mënta xam, moo xam ci wax yu, moo xam ci ilham. Kon loolu jaam bi dana ko mën a, maanaam kashf daal jaam bi dana ko am ci
Non, pas lu keneen mënta xam, lu keneen xamul ak lu keneen mënta xam bokkul.
Maa lu keneen xamul, man maa xëy na man maa waxee noonu. Maanaam xam lu keneen xamul.
Waaw.
Di gis lu keneen gisul. Maanaam man ma toog fii ni ci mbooloo mi di dégg, di gis loo xam ne ñi ma toogal gisuñu ko.
Waaw.
Di dégg loo xam ne ñi ma toogal dégguñu ko.
Wala suñu borom ilham ma loo xam ne ilhamu ko keneen, keneen xamu ko, loolu suñu borom mën na ko may jaam bi. Loolu nga wax ne Ibn Taymiya moom la wax.
Waaw.
D'accord, léegi àggale.
Ibn Taymiya loolu la wax, waaw. Léegi ilham bi léegi da nga war a xam lan la si jublu, mais ilham la wax, naam.
Loolu point bu am solo, après dinaa ci ñëw. Léegi àggaleel, léegi agseeguñ ci, léegi àggale incha Allah.
Naam, wala mu xamal ko xam-xam boo xamante ni xam-xam daruri la, mooy xam-xam boo xamante ni mbindeef yi mënuñu ko bañ a ñàkk wala soxla nañ ko ci seen dund. Wala mu am farasa sadiqa, maanaam mu xool ci ay xar kanam rek mën ci amee farasa, mooy benn prédiction boo xamante ni mën na positif wala mën na négatif. Loolu nag danañ ko tuddee kashfan, kashfu ak mushahadaat, maanaam découvrir dara, gis dara. Mën nañ ko tuddee tamit muxaatabaat, maanaam am loo xamante ni day wax ak yow, ngay dégg luy wax ak yow wala ngay gis, nga xam loo xamante ni keneen ki xamu ko. Loolu yëpp neen Ibnu Taymiya dañ koy tuddee kashf. Kashf mooy, xaw ma nu koy waxee ci olof, loo maanaam loo découvrir, mooy comme luñ la yul, luñ la lan, luñ la muril rek, luñ lu nëbb woon ñu muril le ko, nga mën ko xam, mën koo gis. Léegi loolu mooy ci buntu xam-xam. Nee na nag li nga xamante ni maa kaana min baabil qudra, li nga xamante ni nag ci buntu kàttan la, nee na fa huwa ta'sir, mooy jeexantal bi. Nee na jeexantal boobu nag wa qad yakunu himma, mën na nekk yitte bu jaam bi am.
Maanaam ma Cheikh Habib, baatu ta'thir laa bëgg nga firim fàcce ko ci wolof mu gën a leer. Lan mooy ta'thir? Ta'thir mooy lan?
Mooy jeexantal.
Ndax nit ñi xam isa damay noté point yi quoi.
Waaw, ta'thir mooy jeexantal.
Mooy di def di dindi daal, koo xam ne day mën a def, day mën a def jeexe, day def.
Non, ta'thir mooy jeexantal.
Waaw, ndax mooy
def di dindi.
Déet, maanaam la mooy jeexantal, maanaam même jeexantal sax daa laaj taarif, maanaam dama bëgg nga jox ma taarifan jaamian maanian.
Non, xam nga Non.
muxiitan lil wasf. Maanaam
Non, ta'thir mooy ta'thir mooy jeexantal, loo xam ne dafa am jeexit ci dara. Maanaam yow nit ki mën na am jeexit.
Déedéet, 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 da ngaa juum de. Waa diglul, da ngaa juum de, firiwul loolu de. Jeexantal du loolu de. Maanaam fi'al bi dañ koo tëgg ci siixatu taf'il. Bàyyi delluwaatal ginnaaw bu baax ci xawaidul arabiya. Fi'al bi dañ koo tëgg ci siixatu taf'il. Ab fi'al buñ ko tëggee ci siixatu taf'il ci luxal arabiya daa bokk ca maana ya muy amee.
Kaay ma Xoolal, dama lay jox benn
te mooy maana yi ci gën a mag. mooy al maana al xaqiqi bu fekkoon majaaz am.
Dama lay jox benn misaal. Xoolal, isma kalaami jayidan. Sami'tu kalaama Ubaydi Rabbi Njaay fa athara Fa athara kalaami fi nafsi.
bil wolof yi.
Loolu lan lay signifier? Fa athara kalaamuhu fi nafsi, loolu lan lay signifier?
Mooy dégg naa Xaadim Njaay mu def ci man jeexit.
Waa, dégg naa Xaadim Njaay muy wax.
Maanaam def na ci man jeexit, bu dee ci seex bi nga ko jëfandikoo yow.
Waa, Man mooy maa ngi ñëw, dama lay jox rek.
def na ci man jeexit lay tekki. Waxam ne def ci man jeexit, waaw.
Voilà, maanaam déglu naa Xaadim Njaay di jàng Alquran, dégg naa Xaadim Njaay di waxtaan, waxtaan boobu muy waxtaan am ci man jeexit. Comprendre nga? Léegi dama lay laaj benn question.
D'accord.
Dama lay poser benn, voilà, xam nga tasir rek mooy jeexal. Gis nga, mën nga seetaan film sax, film bi def ci yow tasir, te benn yéeféer moom mooy jouer film.
Waaw.
Comprendre?
Poser la question. Yow fi ne dama lay bàyyi nga dem, maanaam damay noté fi ne nii, poser question bi, après ma leeral nga daal.
Waaw, moo tax xam nga tasir bi dama bëggoon mu la rek. Tasir moom mooy loo xamante ni day am jeexit. Ça veut pas dire que kooku day ñëw mubasharatan def la dara wala mu dóor la wala maanaam tasir, nit mën na sax bañ la laal am tasir ci yow juste parce que dafa jëf. Donc baatu tasir moom lu leer la, jarul sore. Nee na Cheikh al Islam nee na.
Waaw, d'accord, léegi nag
tasiru loolu mooy jeexantal bi.
Waaw, xaara léegi, xaara bala ngaa jàll, dama lay bàyyi nga jàll, dama lay bàyyi nga jàll. Léegi baatu tasir nag, li nga def nii bi ba ci baat yëpp la am ci luxal arabiyya. Bépp baat boo xam ne da nga koo jëfandikoo ci siixa boo xalaat boo ibtikaar booba noonu, baat boobu noonu day maanaa siixa si contexte bu nga ko jëfandikoo lay am. Léegi nag man damay waxee ci baat bi aslan, bu fekkoon ne jëfandikoo ci siixa bi te mooy aslu bi, baatu tasir dañ koo tëggee ci tafil. Bépp baat buñ tëggee ci tafil, maanaa ba ca gën a mag te moom lañ koy jox, lu dul ne amul beneen maanaa, mooy loo xam ne day def la maanaa bi tekk ca biir mbir ma. Loolu mooy maanaam yow li nga wax ci la dugg, yow li nga wax ci la dugg.
Mais dafa am nu mu gën a leere. Exemple, su ma fekkee nit ku dee, ma daal di koy dekkil, foofu kooku damaa def ci moom jeexit, mooy def naa ci moom ta'siir, naa ci moom ta'siirul ixyaa laa def ci moom. Yow léegi misaal bi nga joxee léegi, ta'siiru at tarqiq laa def ci yow, maanaam damaa def ci yow lu tax sa yaram daal di daw. Bu ma fekkee nit faatu, ma daa koy dekkil, kooku ta'siir laa def ci moom, mooy damaa def ci moom ta'siirul ixyaa. Bu ma fekkee nit mu tooñ ma wala mu def lu ma metti, ma daal di koy alak ci mar ba ma suñu borom jox, damaa ta'siir ci moom ci luxal arabiya, ndax damaa def ci damaa ta'siir, ta'siirul hilaak. Maanaam ba ta'siir yow ni nga ko firee gën naa yaatu loolu, ndax baat bi niñ ko tëggee loolu moo mayee mooy def moo tax ñu ne buñ ko firee di def di dindi, def di dindi yëpp ci buntu ta'siir lay dugg. Loolu laa bëggoon a fene fàcc, mais mën ngaa jàll incha Allah. Noté naa yenn point yi.
Kullin asalullaha an uathira fiika qabla intihai hadihi almujalasa insha Allah, wali yakun ta'thiran qawiyan بإذن الله.
تأثير الإقناع. تأثير الإقناع
نعم نعم أقنعك.
إن شاء الله.
نعم أقنعك تأثير الإقناع.
إن شاء الله.
Impact bu mag laa bëgg def ci yow tey, nga xam luy ta'thir yow.
إن شاء الله. Waaw, incha
Boo ci duggee, misaal bu ñu la waxati ci taasir rek, da nga naan Habiballah lam ma defoon.
Yaa ngi fa am solo yaa. D'accord, yaa ngi fa am solo.
D'accord.
Àggaleel, àggaleel.
Waa léegi jeexantal boobu nee na waqad yakunu himma wa sidqan wa daawa mujaaba. Cheikhul islam nee na ci buntu kàttan, jeexantal bi jaam bi mën a am, maanaam jaam bu baax bi, wali yàlla bi wala yonent bi, mën na nekk ñett yi: mën na nekk yitteem, mën na nekk dëggoom bi mu dëggu, waaye mën na nekk ñaan boo xamante ni daf ko ñaan, yàlla nangu ko. Maanaam jaam bi am yitte ci dara mu soxal ko, jaam bi dëggu ci dara, nekk ca di ko def, maanaam di jaamu yàlla, dëggu ci jaamu yàlla bi ba doon waliyu, wala jaam bi tàllal loxoom, waliyu yàlla bi wala yonent bi tàllal loxoom ni yàlla defal nangam, yàlla wàccel maida mina sama, yàlla wàccel taw, yàlla mbugalal ñii, yàlla mayal kii mu wër. Ñaan boobu muy ñaan, loolu moom mooy ta'thir bi. Mu ni waqad yakunu min fi'lillahi alladi la ta'thira lahu fiihi bi xaal. Yenn saa yi sax jaam bi ñett yi ma wax yi du si def benn, yàlla rek ci mbaaxam moo ñëw def. Donc yàlla yenn saa yi day def gannaaw bu jaam bi génnee ñett yi. Yàlla yenn saa yi day def sax te jaam bi defu ci dara, amul benn ta'thir boo xamante ni def na ko ci. Te ta'thir bi Ibn Taymiya en tout cas moom ta'thir bi muy wax daf ko définir. Léegi yow doo dellu ci dictionnaire, doo dellu fenn, istilaaxam la moom. Moom moo ñëw ni la ta'thir bi, jeexantal bi ñett yii la: yitte jaam bi, dëgg bu mu dëgg, wala mu tàllal loxoom ñaan boroomam, yàlla sottil ko. Yenn saa yi sax yàlla def te jaam bi du def ci benn, yàlla mooy ñëw rek def. Nee na mislu halaaki aduwin, lu ci mel ni yàlla ci boppam si ñaanu jaam bi, masalan ñaanu waliyu bi, yàlla daa di mbugal ab noon. Nee na bi xëyri atharin minhu. Parfois sax da nga gis koo xamante ni tooñ na waliyu wala tooñ na ab yonent, yonent bi ñaanul, deful dara, waaye yàlla ci boppam mooy alak, mooy mbugal kooku noonu. Moo tax mu ni indi xadis bi xawlihi man aada li waliyan faqad baarazani bil muxaaraba. Wax na ko, nee na képp koo xamante ni nag yàlla mu ni da nga noonoo sama waliyu, man ci boppam nga jàmmaarloo, man maa koy fajal sama bopp. Donc c'est pas kon waliyu boobu la. Donc lii question bu important la, mooy définition. Moo tax ñu waxoon nañ ci attardé ba xam cheikh al islam lan la jublu ci ta'thir. Léegi xam nga wax na la ci ilm, xam-xam bi, jaam bi lan la ci mën a am, yàlla mën na ko xamal. Wax na la ci qudra bi, jaam bi lan la ci mën a am. Waxu la ni yàlla da koy jox qudra de. Xam nga bii, xam nga ilm bi sax nee na la yàlla mën na comp xamal ko, boobu moom leer na, xamal ko lu keneen xamul. Mais fii waxu la sax yàlla da koy jox kàttan, déedéet, muy def ak dindi, waxu la ko de. Dafa ni fii moom jaam bi ñett yi la ci am: yitteem bu kawe, dëggoom, wala mu tàllal loxoom ñaan. Waaye yàlla mooy def. Donc fii Ibnu Taymiya dafa wax leeral carrément ne yàlla mooy def ci baabul qudra wa huwa ta'thir. Léegi mu ni la naka noonu ci xam-xam ak découvrir dara lu kenn xamul. Nee na Jaam bi mën na
Léegi Cheikh Habib, léegi Cheikh Habib, allo. Léegi Habiballah, comme ba nga tàmbali wax, mi ngi bëgg a yàgg. Te dama bëggoon mu gën a gaaw, comme yow maîtrise nga téere bi. Léegi yaa ngi toll ci wa ma kaana min baabi, fi da ngaa tàmbale ci kaw wa ma min baabil qudra, yaa ngi war a wàcc. Léegi li tàmbale ci, xam nga man ak bu dee ci man maa ngi toll ci 73. Te li ma doon wax mi ngi nekk fan? Mi ngi nekk ci 60, 74, 76. Alors léegi li ma bëggoon mooy li tax ci diggante bi boo ko mën a tënk, nga xam ne yow doo da nga koy tënk rek, ndax yaakaar naa li ci des moom li tàmbale fa ixbaaruhu an al umuri al ghaiba ba fi phrase bi jeexee, loolu soxla woo ko. Léegi nag wa amma al qudratu wa ta'thir nga soxlawaat, mooy phrase bi ci tegewaat ci page 174, yaakaar naa phrase boobu nga soxlawaat. Est-ce que doo ko tëb kon bala moo xaw bala moo gën a bari?
Waaw, non, xaaral, parce que am na benn instant lu ma la bëgg a wax rek pour nga xam d'abord lu mu comprendre moom Ibnu Taymiya. Dafa ni jaam bi xam bi muy xam mbiru kumpa wala jeexantal bi mu mën a am, jeexantal boobu lan la ci wax? Daf la jox exemple waxu Yusuf ibn Asbat. Nee na jaam bi ni mu dëggoo rek noonu la ko Yàlla di defaree ay mbiram. Ahmad ibn Hanbal wax daadi ni bu ñu jëloon dëggu jaam bi, buñ ko jëloon teg ko ci góom, góom bi day wér. Donc pour wane ni ñoom noonu lañ déggee woon taasiir bi. Léegi ma ñëwaat ci ban partie bu intéressant boo xamante ni dalay wan ni yow la nga xalaat yépp bokkul ak li Ibn Taymiya wax. Mooy am na benn pour te dire taasir bi, xoolal Ibn Taymiya lu mu wax. Am na partie bu gën a intéressant, sànq laa la ko bëggoon envoyé. Dafa ni wa amma ta'thiru l kawni faqad yaqa'u min kafirin, xoolal, faqad yaqa'u min kafirin wa munafiqin wa fajirin. Ibnu Taymiya bu mu paree sax si wëllu Yàlla yi, nee na taasir bii may wax nga xamante ni mooy jeexantal ci àdduna beeg ci kawnu bi, nee na waxuma la wëllu Yàlla, mu ni faqad yaqa'u min kafirin, yéeféer sax mën na am jeexantal ci univers bi, naafeq mën na am jeexantal ci univers bi, faajir mooy kàccoor mën na am jeexantal ci univers bi. Nee na ta'thiruhu fi nafsihi, mën na am jeexantal moom ci boppam, wa fi gayrihi, mën na am jeexantal ci keneen. Mu ni kal axwaali alfasida, comme aal yi nga xamante ni yu yàqu la, wala ayni wa sixr, wala lu ci mel ni bët. Bët mooy lan? Cat. Maanaam benn yéeféer mun na toog xool benn waay, xool ko comme yéeféer yi nuñ ko doon defee yoon ci Yàlla Muhammad, wa in yakaadu lazina la yazliquunaka bi absaarihim. Maanaam xool koo xamante ni dana la xool bëtu añaan, bëtu ñee boo xamante ni lam ca jublu mooy cat jàpp la. Léegi nag waxuñu la nga dégg ci taasiir bi ni yéeféer boobu dafa am pouvoir boo xamante ni ci bëtam bu la xoolee rek mën na la lor, mënu la lor. Waaye xool boobu sabab la ci Yàlla lor la, sabab la ci Yàlla lor la. Léegi yow mënoo dégg benn yoon ni taasiir bii Ibn Taymiya di définir dafa bëgg wax ni kaafir bi dafa am benn pouvoir boo xamante ni, wala naafeq dafa am benn pouvoir boo xamante ni moom mooy ñëw décider lor la. Déedéet, mënu la lor. Waaye nag am na xool boo xamante ni bu la ko xoolee, xoolu añaan, xoolu ñee boobu, loolu Yàlla ci boppam mooy décréter ci xool yooyu saa yu ko neexee ni kii dana feebar ndax diw moo ko xool xool bi. Waaye ça veut pas dire que kaafir bi dafa am Yàlla da ko dénk ay kàttan wala pouvoir. Bon, ma jox la kàddu gi nga ñëwaat incha Allah. Barakallahu fiik.
Jërëjëf Cheikh Habib. Xam naa li ci xoroma moo di yow dama la jox temps bu baree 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 bare pour nga ñëw ci, pour nga wax a wax ba ñëw ci nas bi. Xam nga li nga yow li nga wax dafa leer. Da ngaa wax ni Xaadim Njaay da ngaa dagg texte bi boo xam ne ni nga ko daggee ku ko dégg du maanaam boo ko gisee day mel ni Cheikh Islam Taymiya daa saxal loolu te saxal loolu. Ma ne la léegi comme dagg la, léegi indi la nga xam ne moom la dagg wala indi la nga xam ne fa la mbir ma tàmbalee. Waaye ci biir wax ji ngay wax yow benn accès ko ci texte bi, ndax texte bi mi ngi tàmbalee kalimatullahi taala nawaan, ti baati suñ borom bi tabaraka taala ñaari baat la ci la waxee wax ba indi ñaar, ndax man texte bi ñaar la.
Dama lay tënkal. Gis nga téere bii di qaidatun fil mu'jiza wal karamat bii, jàpp naa ne man maa la ci ixaala woon. Maanaam li ci nekk, même bu dul bii sax, même bu dul yii, li ci nekk ci yeneen mbir yoo xam ne sufiyanke yi dañ koy wax, yéen ngeen jàpp ne sufiyanke jogo, fekk yéen ci jëm yéen a ko njëkk a wax, kenn xamul nu dafa bari. Léegi nag ci biir wax gi ngay wax, premièrement yow d'accord nga ni Ibnu Taymiya li Ibnu d'accord nga ni Ibnu Taymiya dafa wax ni jaam bi suñu borom taala dana ko may kashf. Yaa ngi dégg, yaa ko d'accord. Mooy li Ibnu Taymiya wax ne fa ma kaana min alxawaariqi min baabi alilmi fa taaratan bi an yasmaa al abdu ma la yasmacuhu gayruhu, wa taaratan bi Ibnu Taymiya wax ne léegi-léegi suñu borom bi tabaraka taala ci xawaariq, ci miracle yi suñu borom di may jaam bi, te mu nekk miracle yi xam-xam, léegi-léegi mu nekk miracle boo xam ne day nekk ne jaam bi day dégg loo xam ne keneen ku dul moom du ko dégg. Maanaam man Xaadim Njaay ma toog fii ci jotaay di dégg wax joo xam ne ñi ma toogal kenn dégg ko, te man maa ngi koy dégg, benn waxi suñ borom wala mu nekk waxi malaaka. Ibn Taymiya ne loolu mën naa nekk xëy ba laa, yow d'accord nga loola. Loolu point ba am solo la, donte nag amut ak alaaqa lool nag ci wàllu jëf bi, bu ñëw ci wàllu taasir wal qudra. Ñaareel bi moo di Cheikh Lam Taymiya wax ne wa taaratan bi an yara ma la yara xayruhu yaqadatan wa manaman. Jaam bi ci miracle yi suñu borom bi taala di may jaam bi, day àgg ci jaam bi di gis leneen loo xam ne, di gis mbir moo xam ne ku dul moom gisu ko, keneen ku dul moom gisu ko, waaye keneen ku dul moom du ko gis bopp. Maanaam jaam bi toog fii di jàmmaarloog mbir benn, mën nay gis malakuut wala mu gis asamaan wala mu gis arish wala mu gis leneen ak lu mënti doon rek. Maa la jëfandikoo, ndax te maa day taamim di jëfandikoo loo xam ne keneen ku dul moom mënu ko gis wala du ko gis, moo xam daa fekk ci ay daa nekk ci ay nelaw di ko gis wala muy li Ibn Taymiya nee na loolu mën naa nekk, te loolu kashf lay doon. Yow nga d'accord ko.